Àddina buy tukki, jant bi fay, géej gi débordé, asamaan si xotteeku. Ñun nit ñi bu ñu waree dee, àddina bi war a tukki, yooyu du am.
Du demee noonu.
Déedéet, ni muy demee, Yàlla wax na la ko surtout Yaasin.
Waaw, parce que maa ngi gis fii dafa mel ni laaj nañ ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Waaw.
Yàlla di ko wax ne ko: wa yaquluuna mata hadha al waadu in kuntum sadiqin.
Waaw.
Maa yansuruna illa sayxatan waxidatan taaxuzuhum wa hum yaqsimuun.
Taxuzuhum wa hum yaqsimuun.
Waaw.
Maa yansuruna illa sayxatan rek.
Waaxida.
Waaxida, benn lay doon.
Benn wala.
Paap, moom laa la fi waxoon.
Rek Ibrahima dee.
Xandang.
Même su ko fekkee mu ngàpp mburóom.
Fekkal bu la fekkoon ca taaxuraan gaak, bu la fekkoon ca jàkka jàkk, fu mu la fekk rek noonu nga ko fay kàndang yam fa. Dafay exploser.
D'accord.
Ni bëm, li ko ëmb, corps bi nga xam ne moo ko ëmb, moo naan bëm dem yoonam, parce que moom foofu la hydrogène bi nekkoon.
Mu nekk squelette.
Mu des nag lu ndaw, moom la ñuy wax benn naine rouge wala benn naine orange moo ci des. Maanaam léegi bu boobaa jant bi day tuuti ba xaw a toll ni suuf si, te actuellement ëpp na suuf si 1 million de fois. Te boobaa day nekk lu tuuti moo ci des. Léegi nag corps boobu nag mu ne bëm, mu jóg nag ak tàngaay bi di rëy, di def ni di dem. Day ñëw nag di jege si suuf si. Loolu tàngaay boobu day ñëw di jege si suuf si, ça prend des milliers d'années. Tàngaay boobu day ñëw di ñëw di jege suuf si, di jege suuf si, mu mel ni jant bi day rëy. Maanaam bu la fekkoon ci kaw suuf si, yow da ngay gis chaque jour naan: waaw, jant bi moom dafa gën a ngande de. Chaque jour boo yow da nga naan: waaw, jant bi moom léegi dafa rëy, léegi jant bi dafa rëy. Fekk ne boobu jant bi rëy, jant baa ngi ñëw jëm si ci yow.
Est-ce que Ok.
Parce que Léegi corps bi day jug naa nii di ñëw, di ñëw, di ñëw, di ñëw, di approché, di approché planète bi. Léegi nag tàngaay bi nag commencé nag di metti ci kaw suuf si. Léegi suuf si commencé nag di tàng. Tàng jër ba mu jige gàncax gi di yàqu, dara dootu fi mën a dund. Garab yi commencé yàqu, bâtiment yi commencé daanu, effondré wu, ba mujj gi garab yi tàkk, géej gi ñeer ba jeex tàkk. Mujj gi géej gi ci boppam am na ci loo xam dafay mujj tàkk.
La ilaha illallah.
Parce que gaz yi nekkoon ci biir géej gi, ci biir suuf si, dañuy génn commencé tàkk. Mu jëm, parce que bu absorbé ndox mi ba mu jeex, ba ndox mi nekkoon ci biir suuf si jeex.
Léegi nag gaz bi.
Gaz yeeg yëpp dafay mujj jeex, ndax tàngaay bi da koy xëcc di ko manq. Fer yi, bâtiment bi, fer bi ñu ci defoon, fer boobu day ruy.
Day ruy, day seey.
Ba jeex, ba nekk ndox, daal di ŋeer. Xam nga ŋeer?
Ah kay.
Bokkut ak seey. Bokkut ak Ruy.
Waaw, ŋeer.
Ruy ak ŋeer bokkut.
Xam nga kawdir boo teg ci taal, def ci ndox, muy tàkk di tàkk tàkk te defoo ca dara. Day ŋeer.
Waaw kay.
Day dem ba wow koŋ.
Ŋeer bi ci fer bi ci boppam day ŋeer ba jeex tàkk, ba du fi bàyyi dara dara, benn particule de fer dootu fi des, lépp day nekk gaz dem ci asamaan si. Fer bi ci boppam day dellu ci état gaz bi mu nekkoon.
Dellu asamaan.
Dellu ci asamaan si. Léegi nag boobaa bâtiment yi dañuy mel ni pëndax, dootuñu am trace. Fondement bâtiment dootu ko gis, fondement. Fondement bi ci boppam day seey mel ni poussière, pouf, du am benn particule de brique, luy niroog brique dootoo ko gis ci kaw suuf si. Désert bi yëpp désert lay doon. Tund yi dañuy mujj nooy, ndax tàngaay wi, jant bi dafay dem ba day dem 1000 degré ba 5000 degré Celsius. Maanaam suuf si dafay egg 5000 degré Celsius, te yow 3700 degré ci la weñ gi di ñeere, ñeer 3000.
La ilaha illallah.
Est-ce que xam nga wax 3000 ci la weñ gi di ñeere, te léegi suuf si lay dem ba 5000 degré. Bu boobaa dara dara dootul des. Léegi suuf si day wow, da gis xeer yi commencé di liddiku, di fondre, di nekk liquide, di nekk magma. Tàngaay bi noonu lay mujj mel foofu nag. Ci tàngaay boobu, ci jamono boobu lañ Yàlla di dekki.
Ah, ci la ñuy dekkee.
Waaw, moo tax nga dégg ñu naan la ba ngay xale, ñu naan la yomal xiyaam dañuy wàccee jant bi ba muy frôler bopp yi.
Yuri di bax.
Di baax. Loolu moo tax.
Kon ci tàngoor woowu ci la ñu war a dekkee nag.
Ci la ñuy Waaw kay.
war a dem bisu penc. Taxaw bisu taxawaay ba.
Bisu taxawaay.
Muy yowmal xiyaama.
Tàngaay woowu. Noonu la.
Macha Allah. Kon nag xam naa ñu daay dugg ci waxtaan bi, professeur. Tey nag ñu war a waxtaanee aaxiru zaman. Waaye bala ñu ciy dugg, comme ni ñu koy defee chaque jour, premier laaj bi ñuy jóg a jëkk a dugal, pour nga mën koo leeral doomu aadama yi. Kii daf ma laaj ni ma: waxal ma professeur ni ko ki nga xam ne dafa feebar, tëdd ci lalu feebar moom, parce que am na xam dañuy feebar wér ba seen feebar wér ñu doo ko faatu. Ñii nag mën nañu tëdd feebar ba feebar boobu sax moo leen di yóbbu barsax te duñ jóg lal, duñ mën seen bopp dara. Lu ñu leen lu ñuy def dañ leen koy defal ci kaw lal, ñu faatuwaale ko. Muy laaj ndax ñooñu, ki faatuwaale noonu ak feebaram, suy dekki yowmal xiyaam dafay dekkiwaale ak feebar bi, wala dafay wér suy dekki? Ak ki nga xam ne xëy na dafa dund, maanaam ci biir dundam mu dundaale ci feebar, ñu dagg ay cëram, lenn ci ay cëram, mu dund ak moom lu yàgg, Maanaam wér na ci feebar boobu, mais dagg nañ ay cëram, mu dund ak moom lu yàgg. Ndax kooku su dekkee, bu faatoo, bu dee ba faatu moom dekki, ndax cëram yooyu yëpp day ñëwaat, wala ni mu manqué woon noonu lay dekkiwaale? Mu laaj loolu ndax dafa dégg ñu naan kenn ku nekk ni nga dee ngay dekkee. Kenn ku nekk itam ëllëg yowmal xiyam doo nekk âge mag. Yooyu la bëgg ko leeral bala ñuy dugg ci thème bi, incha Allah.
Waaw, macha Allah, wax na dëgg. Nit ku nekk ni nga deewee noonu ngay dekkee. Ci maanaam ci kiy texe, bu génnee àddina fekk mu manqué tànk wala yóbbaale feebar, dafay wér. Tànk ba day dellu si te dafay wér, feebar ba day dañ. Bu génnee àddina rek.
Feebar wér.
Léeg-léeg nit way juróom génn àddina ak feebar bu metti, wala jabaram wala doomam, mu gént gis ko mu wér. Mu ne ko léegi damaa wér, amatuma benn feebar. Effectivement amatul feebar boobu, amatul, nekkatul ci moom. Te feebar bii dal nit ci jëmm la yem, eggul ci ruux.
Eggu ci ruux gi.
Waaw, xam nga feebar bii dal nit ci jëmm la yem, eggul ci ruux. Feebar yi ko dal feebaru jëmm rek la.
Waaw, jëmm ay
cancer la ak problème mu cœur la ak problème mu valve la ak yooyu yëpp matière bi la Mais ruux ga moom la ca doon cœur ba, la ca doon kii bi, loolu cancerul, day intact, moo tax day wér.
matière bi la.
Buy dekki dañ koy delloo si cër ya mu manqué woon, mu dekki normal. Waaye nag âge bi mu dee woon, âge boobu lay dekkee. Bu dee kuy texee di nag moom, tout à fait le contraire. Souffrance bi mu deewaale, souffrance boobu lañ koy maintenir, bàyyi ko ci.
La ilaha illallah.
Bu feebar bi day mel ne lu continuer nekk ci moom, day mel lu continuer nekk ci moom. Ñu def ko ci ruuxam, mu koy yëg ci ruuxam. Tànk ba daggoon du dellu si, day colxatee ak benn tànk bi ci des moom lay kër këree. Parce que dañuy bëgg mu nekk ci ay difficultés à tel point que bu ñu demee nag ba nga xamante ni si nag ndax màgget gi noonu lay mel déet. Àjjana, sama waajur Baye Mass daf ñu daan wax naan ñun Alaaji Mass Fall, Baye Mass xam nga.
Baye Mass, ndeysaan, Baye Mass.
Daf ñu daan wax naan mag du dugg àjjana. Xam moom question Waaw, question cax yooyu lañ daan ñu ni ah waaye ñëpp ci tiit xool ko.
mag ñi dañu lay tiit.
Mu ne mag kay du dem aljana. Ñu ni ko waaye papa, mag du dem aljana moom mooy lan? Léegi yow mag ñi gaañu ñëpp, ñu baax ñëpp nag. Mu ne waaw, bu demee bay dugg àjjana dañ koy def xale, màggat lu muy def aljana?
Ñëpp 30 ans la ñuy am.
Ñu soog a comprendre mais ñëpp 30 ans la ñu am. Màggat lu muy def aljana? Boo ko joxee liibaru ceeb mënu ko lekk.
Wax dëgg Yàlla.
Amul kàttan mën a def dara.
Dëgg dëgg.
Màggat deful dara aljana.
Dëgg dëgg.
Mu ne aljana ku fay dugg waxambaane lay doon. Boo demee bay dugg aljana dañ lay def waxambaane bu am 30 ans. Moo tax mu ne mag du dem aljana.
Est-ce que
Wallaay ndeysaan, mag du dem aljana. Xale rek mooy dem aljana.
Xale dem aljana.
Voilà.
Macha Allah. Kon nag yaakaar naa ne yow mi yóbbantoon laaj bi, laaj bi leer na fa tabaarakallaahu. Ñu daal di dugg nag ci waxtaan wi ñu war a waxtaane nag aaxiru zaman. Professeur, tey su ma bëggoon a xam aaxiru zaman, noonu nga ma koy expliquer ba mag ñi toog di déglu mu mën a leer ci suñu bopp, ndax aaxiru zaman mooy bu nit ñëpp deewee, wala boog ñun jamono bi ñu toll nii ñi war a mujj ci jamono. Foofu mooy aaxiru zaman, wala aaxiru zaman fan la tàmbale?
Waaw, xaaj aaxiru zaman dafa am, dañuy wax naan aaxiru zaman, aaxiru zaman, waaye aaxiru zaman lu bare duñ ko xam. Dafa am ay forme aaxiru zaman yu bokkul.
Ay forme.
Waaw, dafa am aaxiru zaman boo xam ne c'est cosmique, aaxiru zamanu cosmique.
Cosmique.
C'est aaxiru zamanu univers bi.
Ñaari duñu benn.
Bokkul. Mooy aaxiru zaman bi nga xam ne mooy bu cosmique bi. Mooy bu univers bi. Univers bi kañ la aaxiru zamaanam commencé? Bokkut ak nit kañ la aaxiru zamaanam commencé. Bokkut ak planète Terre kañ la aaxiru zamaanam commencé. Aaxiru zaman cosmique mooy aaxiru zamaanu univers bi. Kooku mi ngi commencé bi jant bi juddoo.
Bi jant bi juddoo rek.
La aaxiru zaman, aaxiru zaman cosmique Bi nga xam ne mooy bu univers bi, parce que suuf si, alam bi yëpp, univers bi yëpp nekk na fi presque 10 milliards at, jant bi amagul, suuf si amagul.
bi daal di tàmbali. Alam bi, àdduna bi nekk na fi 10 milliards at.
Waaw.
Te jant bi ñëwagul.
Jant bi ñëwagul.
Suuf ñëwagul.
Suuf amagul. Suuf si ñuy dund, biddéew yi nga gis ci asamaan ñi ngi tàkk, ñi ngi tàkk.
Ah, ñi ngi tàkk.
Biddéew yaa ngi fi di tàkk, biddéew yëpp ñi ngi fi di tàkk, mais sunu biddéew bii di jant moom juddoogul.
Jant ñëwagul.
Suuf si ñu dëkkee ñun Existé gul.
ñëwagul.
Booba moom mi ngi nekk embryon, suuf si ak jant bi, wala mi ngi nekk miniature, wala mi ngi nekk à l'état ADN, nekk ci benn constellation bu ñuy wax constellation d'Orion, nekk ci benn biddéew bu mag bu nekkoon foofu di tàkk. Biddéew boobu di togg li nga xam ne ci la ñuy tibb pour bu subaa defar sunu jant ak sunu suuf. Ki leen jur Biddéew bi leen jur, benn biddéew moo leen jur ñoom ñaar.
Ëmb leen di leen togg.
Mi ngi leen ëmb di leen togg. Boobu suuf si nekkagul suuf, jant bi Biddéew boobu bi mu tàkkee bu dundam jeex, moom moo yimbi.
nekkagul jant.
Yimbi lañ koy wax.
Moo imbi, waaw, moo imbi.
Moo imbi.
Ah, moo imbi, waaw.
Moo imbi la mu ëmboon.
Maanaam moo wasin.
Mu wasin. Daal di burusu, am lu mu burusu pof. Comme ni Yàlla di waxee: wa izal ardu muddat wa alxat ma fiha wa taqalat wa azinat li rabbiha wa uqat. Mu goqi moom biddéew booba, goqi loolu la ñuy wax un supernova, mu goqi li mu ëmboon, burusu ko.
La ilaha illa Allah.
Bi mu ko burusoo nag, loola lenn li moo enroulé wu ba defar suuf, lenn li enroulé wu ba defar jant. Ci tënkin, ci waxin noonu, parce que su ma ko bëggee expliquer réellement physiquement day jël temps. Lenn li moo lëmasu ba tàkk nekk biddéew buy tàkk, mu nekk jant, parce que gaz yi la absorbé, gaz yi la attiré. Leneen li moom amul force, amul masse bi jant bi am pour mën a ëcc gaz yi, mais les matières plus lourdes moom la mën a xëcc, muy poussière bi mu koy xëcc. Donc poussière bi la lëmës, lëmës ko, lëmës ko ba def ko suuf.
Chattat, nekk basang.
Basang. Léegi nag suuf soosu moom mi ngi soog a judd, amagum na 4 milliards at, mais léeg-léeg moom am na presque 10 milliards at.
Màggee na ko lu bari.
Moom bu mu juddoo nag la aaxiru zaman cosmique soog a tàmbali. Léegi mu des aaxiru zaman planétaire, mooy suuf si bi mu juddoo, bi mu demee bis bi aadama ne cëpp ci kaw suuf la ñuy aaxiru zaman commencé.
Bi aadama ñëwee rek.
Aadama, loolu mooy aaxiru zaman planétaire. Mooy planète bi nekk na fi 4 milliards at 600 millions. Nit amul, kenn xalaatul defar aadama 4 milliards d'années. Alors que bi aadama ñëwee léegi ça fait 10 000 ans. Xam nga nu mu mel? Mi ngi mel ni 1 milliard ak 10 francs.
Waaw, rawee na ko lu bari.
Montant yooyu ni mu soriantoo, 1 milliard ak 10 francs.
Ak 10 francs.
1 milliard lañ fi amagum. Nit nag bi mu ñëwee léegi 10 francs rek moo amagum. Noonu la mel. Mais scientifique dañuy wax ni la bu ñu doon jël temps boobu, dañ naan lan bi àdduna bi sosoo, bi suuf si sosoo ak tey. Bu doon aiguille montre la. Mi ngi départ ci midi bi di wër, di wër, di wër, di wër, di wër, di wër ba dellu si ba mu des 2 secondes, nit soog a ñëw. Léegi temps bi yëpp lan moo fi nekk?
Daw na ko, daw na.
Daw na ko.
La ilaha illallah.
Ñoom keroog bi ci aadama ne cëpp la am ci ay mbindeef yoo xam ne ci ñun ñi aaxiru zaman ñëw na, ndax nit mi mujjee àddina ñëw na. Nit àddina si moo taxoon ñu defar suuf si.
mi war a mujjee
Pour moom la woon. Moo koy jeexal. Moo koy mujjee. Nit mooma kat ñëw na. Ñu ne kon aaxiru zaman dikk na. Ñoom booba la aaxiru zaman déclenché ci ñun, ci ñoom. Léegi nag mu am aaxiru zaman humanitaire. Bële c'est planétaire. Mooy la planète elle-même. Bi nag c'est humanitaire, mooy aaxiru zaman bi nga xamante ni si nit ñi la. Boobu dafa ñëw ci deux étapes. Benn bi mooy bi yonent bi gënee àddina la ñuy aaxiru zaman ngoog, parce que mooy yonentub aaxiru zaman.
Bi mujj, waaw.
Mujj, xam nga loolu la ngay dégg ñu wax la ko.
Aaxiru, yonent aaxiru zaman, waaw.
Mooy yonentub aaxiru zaman. Moo tax am na ñoo xam ne bi yonent bi gënee àddina dañuy àddina jeex. Bi yonent bi génnee àddina, ñoom dañoo jàpp ni àddina du fi defaat ay fan. Yàlla tukkal ko parce que yonent bi, le dernier des prophètes, ñëw na. Même yow bu la fa fekkoon jamono boobu, loolu ngay xalaat.
La ngay xalaat, dëgg la.
Da nga naan non, mais comme le dernier des prophètes ñëw na ba ñibbi na léegi moom, c'est sûr que àddina bi moom ay fan la fi des, Yàlla tukkal ko mu jeex. Jeex na. Loolu mooy troisième axiru zaman. Bële l'être humain apparition axiru zaman la. Mooy axiru zaman planétaire. Bii leen business nag mooy axiru zaman humanitaire, mooy l'être humain elle-même, existence am existé na 9000 ans, 9000 ans après le dernier des prophètes soog a ñëw. Ñu ne kon léegi 9000 ans nekk nañ ko fii, le dernier prophète mi ngi soog a am 1400 ans. Bu baag léegi ça fait 1400 ans.
1400
Le dernier des prophètes. Le premier des prophètes ak tey ça fait 9000 ans. Moo tax bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam gën a àddina rek, am ñu bari dañ jàpp ni àddina jeex na, ndax yonent bi ñëw na, ndax yonent mujjug jamono dikk na. Boobu mooy troisième axiru zaman humanitaire. Mu des nag léegi axiru zaman islamique, wala bi nga xamante ni si mooy l'histoire, mooy dunduk existence doomu aadama bi ñuy tuddee ñun axiru zaman bi. Mooy bi yonent bi doon jàngale bis buñ ca eggee.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kañ la, kañ lay tàmbali? Mais temps bi muy durer, yonent bi wax ko. Daf ni rek bu ngeen gisee lii axiru zaman la, bu ngeen gisee lii axiru zaman, bu ngeen gisee lii, bu ngeen demee nag ba gis nag signes yu mag yi nag.
Xam ne nag ñëw na.
La ci des nag bari.
Jege naa, la des bareetul.
La ci des Waaw, waaye ba léegi waxu la ña ca des bareetul googu, ñàkk a bare googu loo ko jàppee.
jege si na.
Yow 3 fan nga ko jàppee, keneen jàppee na ko 3 at. Keneen jàppee na ko 300 ans, keneen jàppee na ko peut-être 3000 ans.
Bul xam.
Bul xam ñaata
la cay des. Bareetul googu na muy toll. Comme am na boroom xam-xam yu waxoon ne yonent bi du def 2000 ans ci biir suuf, Yàlla tukkal àddina. Bala moo def 2000 ans ci biir suuf si, moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Yàlla dina tukkal àddina.
Ñaata la defagum fi mu ne nii?
Defagum na 1400 ans, defagum na 1400. Maanaam tey jii bu fekkoon ne 2000, kon da nga naan 600 ans moo ko dese, 600 ans.
Ah, kon mi ngi daw di ñëw de.
Mi ngi ñëw. Donc waaye yow, sa doom, sa sët, sa sëtaat, 500 ans, 500 ans, sa sët, sëtam du ko jeexal.
Waaw, du ko jeexal dëgg-dëgg.
Moo tax kon yow day mel ni àddina tukkiwul léegi. Est-ce que gis nga?
Ok.
Kon ñun àddina tukkiwul léegi. Bu fekkee ni par exemple, bu fekkee ni laa wax, des na par exemple 500 ans. Mais àddina tukkiwul léegi. Waaye xam nga, bu ñu nee du def 2000 ans, firiwul ni da ngay def 600 ans. Maanaam bul calculer 2000 ans yu manqué 3 fan, 3 at wala 6 at wala 30 at. Du def 2000 ans, mën a nekk ni 100 ans ci des.
Ah, wax nga dëgg de.
Du def 2000 ans rek la ñuy wax, du ko def. Waaye nag bu ñu jëlee exemple ci benn nombre, dafay wane ni dafay jege nombre boobu aussi. Maanaam bu ñu dee ah du mat 2000 ans, mooy day jege 2000 quand même. Mooy tax xel dal. Nga jàpp ni kon des na lu bare. Bu ñu nee àddina du defaat 2000 ans, ça veut dire que ni kon day jege 2000. Nombre bi nga tudd ni du ko mat, mooy da koy jege. Est-ce que comprendre nga?
Kon daal boo bëggee noppalu, mooy da ngay la Seex El Hadj Malick sa maam ji waxoon ni da ngay naawe ñaari laaf. Mooy yaakaar ak ragal.
Waaw kay.
Nekk di yaakaar nan xëy na mën naa am, mën naa am xëy na mu dem bu sës ci 2000 ans yi. Waaye léeg-léeg nga ragal tamit mën naa am mu bañ faa àgg. Nga naawe ñaari laaf yooyu.
Effectivement.
Waaw.
Parce que boobu en tant qu'humain la. Léegi nag bu ñu capituler, ñu dellu ci ginnaaw. Ñu jël axiru zaman cosmique. Boobu mooy axiru zaman bi nga xam ni mooy alam bi. Fi mu juddoo ba axiru zamanam. Parce que bu fekkee ne l'expansion de l'univers mi ngi continuer di am. L'énergie noire, gis nañ ni day continuer di gën a jël masse. Dafay gën a am doole. Dafay gën a étirer l'univers, dafa koy gën a dilater. Ce qui fait que nañ mujj ci benn déchirure. Day mujj xotteeku. Manque booy ëf te taxaw di ëf rek, fu mu jëm?
Day toj.
Tel.
Waaw.
Alam bi nag dañuy énergie noire bi noonu la koy def, moo koy yaawi. Wa sama banaynaaha bi aydin wa inna la muusi'uun.
La muusi'uun.
Loolu mooy l'énergie noire. Est-ce que dégg nga ma? Loolu la tubaab bi dañu la am na benn force bu puissant bu ñu xamul lu mu doon, boo xam ne ñoom ñu ngi ko tuddee énergie noire. Maanaam énergie bu ñuul. Li tax ñu tuddee ko baatu noir, ñuulul, waaye kenn mënu ko gis.
Dañoo xamul lan la.
Xamuñu lu mu doon. Mënuñu ko gis, mënuñu ko identifier. Bu jël nañu appareil bu ne, essayé nañu appareil bu nekk, gas nañu ay laboratoire ci biir suuf si, 2 kilomètres ci biir suuf si, ñu dem ko ci biir suuf.
Pour mën a xam.
Pour mën a gis, pour mën a détecter benn particule de énergie noire wala de matière noire. Créé nañ Enclave, moom moo nekk fa, moo nekk, moom lañu créé fële ci dëkk bi nga doon wax léegi, Canada.
Canada.
Mi ngi Canada, Enclave. Mi ngi créé nañ le CERN. Mi ngi nekk Suisse, je crois bien. Entre France, Suisse en tout cas. Le CERN mu nga xam ne mooy 27 kilomètres la de rayon. Yooyu yëpp ay accélérateur de particules la. Fu leen mën a permettre ñuy détecter donc les ondes gravitationnelles, mais également jéem a mën a am benn aperçu sur la matière noire. Mais ba léegi mënuñu ko gis. Li ñuy gis rek mooy influence am sur la matière visible. Xam nga loolu dafa compliqué. Influence am sur la matière visible, dinañ gis ni dafay traverser la matière quasi directement comme ay neutrinos. La matière noire day traverser la matière, te normalement gis nañ dafa am une masse de 20 à 1000 protons. La matière noire, masse bi mu am na masse de 20 à 1000 protons, ba pare dafay traverser la matière. Ça veut dire que ça, c'est pas normal en physique. Lu am masse mënul traverser la matière. Les neutrinos ñoo mën a traverser la matière parce qu'ils n'ont pas de masse. Mais l'énergie noire, la matière noire moom dafa am masse ba pare de traverser la matière. Loolu donc c'est incompréhensible.
Waaw, xel du ko nangu de.
Kenn mënu ko comprendre. Léegi nag gis nañ loolu, loolu lañ gis rek, gis nañ ni muy traverser la matière, mais xamuñu lu mu doon, mënuñu ko gis moom ci boppam. Te loolu Yàlla wax na ko ci Alxuraan. Bi nga xam ne beneen mu ñaar la laa la wax, bii mooy matière noire, bii mooy énergie noire. Énergie noire moomu moom la la Yàlla wax ni moom lañ scientifique wax ni moom mooy yaawee àddina bi, moo koy ëf muy dem di yaawee ko du dem. Moom la la Yàlla wax ni wa samaa banaynaahaa bi aydin wa innaa la muusi'uun. Yàlla maay ki koy yaawi. Waaye beneen boobu nag, bu fekkee dafa continuer expansion boobu di ko def, bu fay dem ba foo xam ni dafay indi li ñuy wax le big rip wala le big crunch.
Dafay déchirer la matière elle-même. C'est-à-dire biddéew yi formé woon galaxie yi dañuy disloqué wu. Dañuy tasaaroo. La force centrifuge dafay disparaître. Parce que la force centrifuge dafa waroon propulser les étoiles yi nga xam ne ñoo au périphérie des galaxies. Si rotation bi galaxie bi def sur elle-même. La force centrifuge daf leen waroon a propulser ñu dem. Mais gis nañ ni am na lu koy retenir ba demul.
Da koy xëcc.
Te li koy retenir xamuñu lu mu doon.
Est-ce que.
Est-ce que yaa ngi may dégg?
Yàllaay jalla.
Ñu tuddee loolu.
Est-ce que.
Ñu tuddee loolu matière noire. Chet.
Ndeysaan.
Mënoon lañ tuddee loolu Yàlla rek. Kàttanu Yàlla. Noonu lañ ko tuddee.
Wallaay wallaay.
Parce que xam nañ ni am na lu fi nekk.
Waaw.
Te loolu mooy téye biddéew yi ba tax tasuñu.
Tasuñu.
Galaxie yi tasaaroo.
Mënuñu ko tuddee kàttanu Yàlla.
Kàttanu Yàlla. Ñu tuddee ko la matière noire. Léegi nag matière noire boobu dafay mujj lâché parce que comme énergie noire bi moo ko, parce que énergie noire bi moo occupé 70 %, 71 % wala 70 % wala 69 %, parce que foofu la ñuy spéculer entre 69 %, 70, 71 %. Mooy l'énergie noire moo gën a bare, 70 %, tu te rends compte? Alors que la matière noire nekk 29 %.
29 %.
29 %. La matière visible 3 % lay représenté. Maanaam li ngay gis univers bi vide la.
Dara new fi.
Parce que 3 % kese moo fi nekk. 3 % mooy matière visible, mooy planètes yi, galaxies yi, biddéew yi, jant yi, suuf yi, gaz yi, poussière yi, lépp nekkul lu dul 3 % lay représenté ci univers bi.
Loolu boo ko sànnee ci 29 % da cay réer.
Waaw, 29 % rek du ko, maanaam matière noire bi du ko ëpp fuuf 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 3 %.
Waaw, dëgg Yàlla.
Mooy la matière visible. Mooy les étoiles, les galaxies, les planètes, les poussières, les gaz, tout ça ne représente que 3 %. Alors que l'énergie noire elle-même représente 70 %.
Ah, ku moom moo ëpp moom.
Léegi nag moom nag moo tax mooy yaawee ko nag, moo tax univers bi di yaaw, moo tax nag wa samaa banaynaahaa bi aydin wa innaa la muusi'uun. Mu kon ne di yaawee ko. Léegi nag bu eggee ba yaawee ko nag, ba yaawee ko ba egg fa manque bi mën a yem, luy xew?
Toj.
Iza samaa'un shaqat.
Waaw waaw.
Iza samaa'un fatarat.
Waaw waaw.
Wa izal kawaakibu ntasarat.
Waaw waaw.
Iza samaa'un shaqat wa azinat li rabbiha wa huqqat. Yooyu mooy am Boobaa iza shamsu kuwirat.
boobaa. Waaw waaw, dëgg la de.
Bu boobaa yooyu yëpp dafay am. Donc fin looy doon bu boobaa, axiru zaman boobu. Mi ngi commencé ci naissance soleil bi. Léegi nag bu continuer expansion boobu, foofu lay mujj jëm, dafay déchirer. Léegi dafay xotteeku, disloquer galaxie yi, disloquer planètes yi, disloquer étoiles yi. Étoile bi ci boppam day tas, nekk poussière, nekk ay gaz. Gaz yi ci boppam, atome de gaz yi, partie molécule de gaz yi, dañuy détaché wu nekk ay atome kese. Atomes yi seen bopp déchiré wu, libéré protons yi nekkoon seen biir ak électrons yi. Protons yi seen bopp cassé wu, libéré quark bi fa nekkoon, mu ñëw ci muon yeeg méson yeeg. Léegi éléments yi nga xam ne les éléments les plus faibles yi nga xamante ni si moo constitué les protons muy ak les électrons. Bu ko fee dafay nekk benn néant absolu.
Mais léegi tukki àdduna, ñun bi ñu gën a nekk xel dañuy dégg ñu naan àdduna buy tukki, Yàlla day xëcc ndox mi, ndox mee ñuy wann.
Waaw.
Day dajeeg jant bi nangam nangam. Noonu la àdduna di tukki wala ban façon lay tukki, wala kenn ku nekk rek?
Ni sa àdduna
Ku waaw, wala kenn ku dee sa àdduna tukki na wala lan?
Waaw, ku dee sa àddina tukki na, loolu moom réalisé la ba pare. Waaye yow la sa àddina tukki, waaye àddina tukkeegul.
Waaw, àdduna
àddina ci bopp nag ak tukkee moom beneen affaire la. Xam nga loolu mas naa ci waxtaan, defe naa moo tax bëgguma cee ñëwaat, waaye naa ci ñëwaat. Àddina buy tukki, loolu ngay dégg ñu la koy wax, li ma la expliqué sànq moo la koy prouvé. Parce que li ma la doon wax nii mooy axiru zaman cosmique bi. Waaye li ma wax nii mooy axiru zaman humanitaire. Àddina buy tukki, jant bi fay, géej gi débordé, asamaan si xotteeku. Ñun nit ñi bu ñu waree dee, àddina bi war a tukki, yooyu du am.
Du demee noonu.
Déedéet, ni muy demee Yàlla wax na la ko surtout Yaasin.
Waaw, parce que maa ngi gis fii dafa mel ni laaj nañ ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Waaw.
Yàlla di ko wax ne ko wa yaquluuna mata hadha al wa'du in kuntum sadiqin.
Waaw.
Maa yansuruna illa sayhatan wahidatan taaxuzuhum wa hum yaqsimuun.
Taxuzuhum wa hum yaqsimuuna.
Waaw.
Maa yansuruna illa sayhatan rek.
Waaxida.
Waaxida, benn lay doon.
Benn wala.
Paap, moom laa la fi waxoon.
Rek Ibrahima dee.
Xandang.
Même su ko fekkee mu ngàpp mburóom.
Fekkal bu la fekkoon ca taaxuraan gaak, bu la fekkoon ca jàkka jàkk, fu mu la fekkee rek noonu nga ko fay kàndang yam fa.
Ay bu ko booloon fii ak mburum Ibrahima mi.
Maa la ko wax de, noonu lay demee de. Bu dee Rek ñoom oustaz.
Paap rek ñëpp ne xàngang. Ñu nekkoon ci jàkka jàkk.
Ñëpp.
Oustaz.
Alaaji Malick Jang ñi xàndang.
Professeur Cheikh Ahmed Tidiane Kébé nekk ca ndambe ba.
Ah déedéet, c'est-à-dire professeur moom sama sëriñ moom bokku ci. Moom day dem ci kii ga rek toog, waaye Alaaji Malick Jang moom.
Xàngang lay def.
Xàndang lay def.
Laa ilaha illallah.
Bu ko defee ñëpp ni xàndang, Yàlla nit ñi dee. Waaye nag addina bi moom tukkeegul nag.
Tukkee, aha.
Est-ce que gis nga? Addina nit ñi tukki na, liy dund lépp luy dund seen addina tukki na.
Ah mais kon àdduna nit ñi dana tukki.
Waaw.
Ba pare àdduna desaat fi.
Waaw kay.
Loolu nan la mën a demee?
Noonu lay demee. Mooy bu ñu nee pimpé na Yàlla raye woon nitu yonent Yàlla, yonent bi Yàlla nelawoon 100 at ak mbaamam.
Xusayru, Xusayru.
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 Xusayru. Na Yàlla raye woon dëkk ba mu ñëwoon, dafa Jibril dafa dikk xaacu la ñëpp ne xàndal.
Ñëpp faatu.
Xusayru ñëw dugg ca dëkk ba. Gis nit ñi tëdd dee, xar yeeg mbaam yeeg fas yi tëdd dee. Dara doxut. Xusayru jaaxle. Gis ñii ci seen buntu kër, gis ñii ci mbaar ma ñu doon tëgg fa ñu doon tëggee ñu ne fa, gis ñii ka doon womat fas wa ànd ak fas wa ni gànjang, gis ñii ñëpp dee, ñëpp dara. Waaye nag kër yaa ngi fi, néeg yaa ngi fi, Tabax yaa ngi fi, garab yaa ngi fi.
Dara yàquwul.
Xusayru jaaxle di dox ci biir dëkk bi, di dox, di dox, di dox. Bisaag mu ni caay waay, man de xaw ma nan la Yàlla di dekkale ñii ñëpp. Yàlla ni ko xàndang, rey ko. Xuseyru ni kànjang mook mbaam ma mu yoroon ak gamel ba mu defoon jën wa ak ndox ma fa mu ko defoon lépp ànd nañ suuf xànjang. Yàlla bàyyi ko mu def fa 100 at moom Uzayru. Yàlla dekkal ko. Boo Yàlla dekkalee mbaam meeg yëpp dekkal ko, Uzayru dana dute ni moom def na fi lu yàgg na fi. Yàlla moom la dekkal moom kese. Ni ko Uzayru, ñaar temps nga fi def? Mu ne ko fii de xanaa nelaw naa fi génn wàllu bëccëg. Def nga fi 100 at. Mu ne nga ni ñu ne ko xoolal sa mbaam mi.
Mu nekk ay yax.
Mu gis ay yaxi mbaam kese yu tasaaroo. Ñu ne ko ndax boo gisee sa mbaam ma da nga ko xàmmee? Mu ne waaw waaw. Ñu ne ko Yàlla ni ko xoolal ni ma koy dekkale. Mu xool mbaam mi gis yax yi di dajaloo waat. Kak squelette bi di monté waat ba ne kacc. Mu gis chair bi di daw di lëmasu ci kaw yax yi. Yàpp yi dellu siwaat di dellu siwaat ba mu mel ni mbaam mi dañ ko fees. Mu gis der bi di daw ci kawam di lalu. Ba der bi ñu ba ni ko rek matale ko, mu gis karaw gi dem ci beneen sens bi frrrr, karaw gi lépp dellu siwaat. Mbaam mi jóg taxaw ŋaax, mu gis léget ba xàmmee ŋaax bi ni kii sama mbaam la.
La ilaha illallah.
Yàlla ni ko xoolal sa jën wi. Mu xool jën wi, jën wi mel na meloon, dara yàqu ci, ndox mi yàquwul. Mu ne ko gis nga ni ma conservé li jën bi ak ndox mi mu intact. Su ma neexoon ma conservé ko sa jëmm ji mu intact ba yomal xiyam. Gis nga ni ma jeexale reye mbaam mi mu seey ba jeex ba gisatoo ci moom dara lu dul yaxi kese. Mu ni ko ni ma ko dekkale ni ma yombee, bu doon àddina bépp la it c'est pareil ci man, amul différence. Muy kenn wala muy 1 milliard de personnes, c'est pareil Ñoo yem ci man, ma dekkal leen.
ci man.
Uzayru nag noonu la ko Yàlla tukkale. Dem nag Uzayru nag soog a posé question bu doy waar ba. Yàlla, lu tax nga rey leen? Ni ko parce que dëkk bi dañoo gëmoon Yàlla, dëkk ba dañoo gëmoon Yàlla, di jaamu Yàlla.
Mu ko lu tax nga rey leen?
Lu tax nga rey leen comme ça? Yàlla ni ko noonu dafa am ci biir dëkk bi groupe bu ndaw bu jógee mbon di ko def, di fésal ko te nëbbuñu ko.
Def lu bon te nëbbuñu ko.
Te nëbbuñu ko. Ba pare kenn waxu ci. Moo tax ma rey ñëpp.
Laa ilaha illallah, moo tax.
Moo tax mbon buñ ko dee fésal dañ koo war a kaas.
Di ko naqarlu.
Naqarlu ko ni lii baaxut, lii lu bon la, lii aram na. Te jamono jooju egg nañ ci léegi.
Waaw wallaay.
Léegi mbon kenn nëbbatu ko, da nga koy fésal.
Wallaay.
Nit ki bu defee dara moo koy filmel boppam, publier ko.
Ndeysaan, am na sama benn wóolare boo xam ni dafa am kenn ci taalibe Sidi Ahmed Tidiane yi. Dafa gént. Nee na gis ci mbalaanu wasifa. Mu gis Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu anhu. Gis Cheikh Al Hadj Abdou Aziz Dabakh, sëñ Babacar Sy, maam Al Hadj Mansour. Gis yonent bi ak Sidi Ahmed Tidiane. Ne mu ni ko li tax tukkaluñu àddunay Sénégal, maanaam tax alaguñu Sénégal, lii Alaaji Malick samp ci Sénégal la.
Billaahi.
Mooy wasifa wi, mais bu dul woon loolu, li xew Sénégal te mooy ngóor jigéen gi.
Wallaahi.
Kon Yàlla de foofu Yàlla mbugal leen.
Wallaahi.
Nee na moom loolu moo tax xelam xaw a dal ci li xew ci Sénégal.
Wallaahi.
Waaw.
Loolu moo am.
Pour dëggal li nga wax.
Loolu moo am.
Waaw.
Loolu moo am, c'est-à-dire am na lu koy contrer.
Waaw.
Bu amee ñu def ñaawteef, am ñuy def lu baax ci wet gi.
Waaw.
Xam nga Yàlla mu ne du ma leen tukkal mukk de tant que yow Rasulullah yaa ngi seen biir.
Wallaahi.
Du ma leen alak mukk, du ma leen mbugal mukk de tant que yow Rasulullah yaa ngi ci seen biir.
Yaa ngi seen biir.
Mbooloo moomu toog nag naan allahumma salli ala sayyidina Muhammad Moom mi nga xam ne alfatixi lima uxliqa, te it moom wal xaatimi lima sabaxa, naasiril xaq Ñooñu ñi ngi indi yonent bi ci seen biir.
bil xaq. Waaw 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 waaw.
Ñi ngi dundal ruux yonent bi ci seen biir. Moo tax yonent bi dafay ñëw ci seen biir. Ñëw googu muy ñëw ci seen biir moo tax Yàlla du leen alak.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Te tant que mi ngi am ñoo xamante ne dañuy génn kaas lu bot ni lii warul, lii warul.
Yàlla mën naa bañ a mbugal.
Yàlla mën naa bañ a mbugal.
Kon ñoom dafa am benn as ay quelques personnes ñu fa nekk doon def lu bon te di ko fësal.
Di ko fësal.
Te ña fa nekk amuñu fitu kaas ko, amuñu fitu wax ko.
Wàcc ko noonu.
Wàcc ko noonu.
Mën na ko loolu.
Man sama yoon new ci.
Loolu tax waaw, sama yoon nekku ci. Te loolu bu ko ne day law ba ñëpp dugg ca. Moo tax Yàlla ni ko moo tax ma rey leen. Uzayru nag soo nga xam. Donc ni Yàlla tukkalee noonu nitu Uzayru yi, noonu lay tukkale sunu nit ñi nag. Jibril mooy dikk rek, moom nga wax léegi ci sorti Yaasin.
Ah waaw.
Yuuxu yuuxoom nga xaaq, ñëpp ni suuf la sax.
La ilaha illa Allah.
Waaye nag du yem ci nit ñi. Jën yi, picc yi, sax yi, wallax njaan yi, ferñeent yi, lépp lu doon dund rek.
Lépp lu am bakkan.
Lu am bakkan rek danaan xayang, mu des rek gàncax gi ak ndox yi.
Ñoo fiy des.
Loolu nag commencé axiru zamanu boppam.
Léegi loolu mën na fee nekkaat. Li soob suñu Yàlla.
Milliers d'années. Dina fi nekkaat ay milliers voire millions d'années.
Te yowmal xiyaam du am.
Te yowmal xiyaam du xam dara amagul. Yeneen planètes yi ngay gis ci asamaan si ñu nekk ay xeer yu wow koŋ, ñu naan fii daal dafa mel ni ay millions d'années am na ñu fi dëkkoon. Xam nga loolu la ñuy wax ci planète Mars.
Si si.
Peut-être.
Am na ñu fi dëkkoon.
Amoon na ndox, amoon na ñu fi dëkkoon. Yaakaar nañu am na civilisation bu dëkkoon Mars. Am ñu naan jàpp nañu sax est-ce que nekkul ni waa Mars ñoo ñëw sos suuf si, ñoo ñëw dëkk si, ñoo dañoo seen réew dafa, seen dëkk dafa yàqu, planète Terre Mars dafa yàqu.
Ñu déplacé wu.
Ñu déplacé ñëw sur la planète Terre. Am ñu naan ñooñu sax ñoo ñu jàngal xam-xam, ndax ñun xamuñu woon dara. Dañoo jékki-jékki rek buum ñu xam. Donc mi ngi imaginer, gis nañu fii am ndox jaaroon na fi il y a des millions d'années ci planète Mars. Donc est-ce que nekkul planète Mars àddina bu tukki la? Ña fa doon dund ñëpp dee nañ ba seey.
War naa mën a ne.
Gàncax ga di yàqu ndànk, di yàqu ba mu nekk désert. Parce que dafa dem ba amatul couche atmosphérique, amatul couche protectrice yi nga xamante atmosphère yi nga xam mooy moo koy protéger. Moo tax léegi particule chargée daf fay dal. Moo tax gàncax ga bu fekkee ne amoon na fa dee. Leneen lu fa doon dund da ngay dee. Donc Mars mi ngi nekk benn mort lente, dafa nekk di dee. Dee guy diire ay millions d'années, axiru zamanu boppam la. Bokkut ak axiru zamanu nit ñi. Ñëwaguñ ba léegi ci li ñuy tuddee axiru zaman de, maanaam bis boo gisee nii naa, bis boo gisee gars yi mel nii nangam.
Parce que axiru zaman loolu mënta nekk benn émission.
Déedéet, mënta nekk.
Fokk dañ ci, parce que Cheikh El Hadj Malick wax na ci.
Waaw kay.
Wax na ci ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci ginnaawam.
Waaw.
Ndax dañoo laaj ndax Jibril ñëwaat na ci ginnaawam bi fi yonent bi jógee. Xam nga yaa ngi wax léegi nii xëy na bi yonent bi génnee àdduna dañ ni kon c'est fini. Àdduna tukki na.
Wallaahi.
Moo tax ñu laaj ndax ginnaaw yonent bi ndax Jibril ñëwaat na fi. Mu ne ah kay, min baadihi nazilun yaa an fa yarfau yaa fi rafiha qul fasadul xalqi wal quhami.
Wallaahi.
Cheikh Hadj Malick ñëwaat na fukki yoon.
Waaw kay.
Ci ginnaawam.
Waaw, mu lim nag.
Lam fi yëkkati.
Waaye léegi nag boobu egg guñ ci.
Saa bu ñëwee day yëkkati benn.
Yëkkati benn. Xam nga yooyu ay tegtal la, donc ay étape la.
Te war nañ caa ñëw te loolu.
Danañ ci ñëw.
Waaw.
Xam nga loolu ay étape la. Man maa ngi doon wax ci bu cosmique bi sax dama ko tënk. Parce que damay bañ comme ni ma lay waxee rek, waaye xëy na sax nit ñi dañuy préférer bañ a yàkkamti. Bu fekkoon nit ñi duñu yàkkamti.
Il faut ñu def ndànk-ndànk nag.
Ñu waaw.
Waaw, ñu def ko tempo tempo, ndànk-ndànk. Waaw, benn bennal ko ba mu leer ci bopp yi. Parce que mooy tax nag leçon bi dugg ci suñu bopp.
Parce que am na ko am parfois buy déglu day xaar, day am lu muy xaar, ñëwal exil exil.
Ah, exil gaaw, waaw.
Voilà, boo traîner rek moom day sonn. La psychologie humaine.
Wax nga dëgg de.
Nit bu amul culture, habitude déglu pendant des heures, surtout ci jamono ji nga xam ne nit ñi dañu agité wu, dañu troublé wu, dañoo jaxasoo, dañu yàkkamti, dañoo instable. Mënatuñu toog concentré wu déglu pendant une heure de temps, dafa leen di jafe.
Dëgg la.
Donc buy déglu dafa am lu muy xaar. Dafa mel ne ma yor birig tàllal la ko di la ko jox.
Wallaay mété.
Ngay traîner, ma naan nii ngay traîner, damay sonn.
Wallaay damay yàkkamte loolu kay nga jël ko.
Nga jël ko. Léeg-léeg kiy déglu noonu lay xaw a mel. Bu ko defee nag day dem ba sax day lâché wala du mën a dégloo li ngay wax sax du ko dégg. Waaye bu fekkoon nit ñi am nañ patience boobu, kon dañ koy benn benn, duñ koy yàkkam.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Léegi nag mort boobu, tukkil boobu, moom la Yàlla di ñëw, Jibril di ñëw, bu fekkee ni Jibril la wala Mikaayil la wala Asrafil la, wal buftu ba yuuxuñu lépp ni xàndang. Léegi nag suuf si soog a commencé moom axiru zamaanam. Suuf si Moom boobu la ñu waroon mujjee, mais moom la ñuy ñëkkee. Suuf si ci boppam.
Doo tàmbali na moom aaxiru zamaanam.
Zamaanam mooy moom mu commencé nag léegi gàncax gi fi nekkoon commencé ndànk-ndànk Di dee.
di dee.
Géej gi commencé di
fer.
Parce que géej gi du ñu fer, mais dañuy évaporer. Maanaam jant bi, bu ñu demee dans quelques milliards d'années, dans quelques millions d'années, dafay jeexal hydrogène bi mu amoon. Dans 10 milliards d'années, maanaam dans 4 milliards d'années, jant bi day fay. Parce que bala moo fay nag day jël temps, dafay jeex-jeex hydrogène bi mu doon fusionné pour am l'hélium day jeex. Maanaam essence bi doon dawal oto yi, essence bi day jeex.
Ah, taxaw rek.
Léegi nag bu jeexee, moom léegi du arrêté de, mais léegi huile bi lay transformer essence léegi di ko lakk.
Ah, mu di ko dawal. D'accord.
Léegi hélium bi léegi lay fusionné, mais nag instant bu am koy def nag, corps bi nekkoon ci kaw masse boobu da koy propulser, da koy bëmax, da koy sànni. Loolu mooy un nova, maanaam jant bi dafay exploser. Ni bëm li ko ëmb, corps bi nga xam ne moo ko ëmb moo naan bëm dem yoonam, parce que moom foofu la hydrogène bi nekkoon.
Mu nekk squelette.
Mu des nag lu ndaw, moom la ñuy wax benn naine rouge wala benn naine orange moo ci des. Maanaam léegi bu boobaa jant bi day tuuti ba xaw a toll ni suuf si, te actuellement ëpp na suuf si 1 million de fois. Te boobaa day nekk lu tuuti moo ci des. Léegi nag corps boobu nag mu ne bëm, mu jóg nag ak tàngaay bi di rëy, di def ni di dem. Day ñëw nag di jege si suuf si. Loolu tàngaay boobu day ñëw di jege si suuf si, ça prend des milliers d'années. Tàngaay boobu day ñëw di ñëw di jege suuf si, di jege suuf si, mu mel ni jant bi day rëy. Maanaam bu la fekkoon ci kaw suuf si, yow da ngay gis chaque jour naan: "Waaw, jant bi moom dafa gën a ngande de." Chaque jour boo yow da nga naan: "Waaw, jant bi moom léegi dafa rëy, léegi jant bi dafa rëy." Fekk ne boobu jant bi rëy, jant baa ngi ñëw jëm si ci yow.
Est-ce que
Xam nga, léegi corps bi day jug naa nii di ñëw, di ñëw, di ñëw, di ñëw, di approché, di approché planète bi. Léegi nag tàngaay bi nag commencé nag di metti ci kaw suuf si. Léegi suuf si commencé nag di tàng. Tàng jër ba mu jige gàncax gi di yàqu, dara dootu fi mën a dund. Garab yi commencé yàqu, bâtiment yi commencé daanu, effondré wu, ba mujj gi garab yi tàkk, géej gi ñeer ba jeex tàkk. Mujj gi géej gi ci boppam am na ci loo xam dafay mujj tàkk.
La ilaha illallah.
Parce que gaz yi nekkoon ci biir géej gi, ci biir suuf si, dañuy génn commencé tàkk. Mu jëm, parce que bu absorbé ndox mi ba mu jeex, ba ndox mi nekkoon ci biir suuf si jeex.
Léegi nag gaz bi.
Gaz yeeg yëpp dafay mujj jeex, ndax tàngaay bi da koy xëcc di ko manq. Fer yi, bâtiment bi, fer bi ñu ci defoon, fer boobu day ruy.
Day ruy, day seey.
Ba jeex, ba nekk ndox, daal di ŋeer. Xam nga ŋeer?
Ah kay.
Bokkut ak seey. Bokkut ak Ruy.
Waaw, ŋeer.
Ruy ak ŋeer bokkut.
Xam nga kawdir boo teg ci taal, def ci ndox, muy tàkk di tàkk tàkk te defoo ca dara. Day ŋeer.
Waaw kay.
Day dem ba wow koŋ.
Ŋeer bi ci fer bi ci boppam day ŋeer ba jeex tàkk, ba du fi bàyyi dara dara, benn particule de fer dootu fi des, lépp day nekk gaz dem ci asamaan si. Fer bi ci boppam day dellu ci état gaz bi mu nekkoon.
Dellu asamaan.
Dellu ci asamaan si. Léegi nag boobaa bâtiment yi dañuy mel ni pëndax, dootuñu am trace. Fondement bâtiment dootu ko gis, fondement. Fondement bi ci boppam day seey mel ni poussière, pouf, du am benn particule de brique luy niroog brique dootoo ko gis ci kaw suuf si. Désert bi yëpp désert lay doon. Tund yi dañuy mujj nooy, ndax tàngaay wi, jant bi dafay dem ba day dem 1000 degré ba 5000 degré Celsius. Maanaam suuf si dafay egg 5000 degré Celsius, te yow 3700 degré ci la weñ gi di ŋeere, ŋeer 3000.
La ilaha illallah.
Est-ce que mën a wax 3000 ci la weñ gi di ŋeere, te léegi suuf si lay dem ba 5000 degré. Bu boobaa dara dara dootul des. Léegi suuf si day wow, da gis xeer yi commencé di liddiku, di fondre, di nekk liquide, di nekk magma. Tàngaay bi noonu lay mujj mel foofu nag. Ci tàngaay boobu, ci jamono boobu lañ Yàlla di dekki.
Ah, ci la ñuy dekkee.
Waaw, moo tax nga dégg ñu naan la ba ngay xale, ñu naan la yomal xiyaam dañuy wàccee jant bi ba muy frôler bopp yi.
Yuri di bax.
Di bax. Loolu moo tax.
Kon ci tàngoor woowu ci la ñu war a dekkee nag.
Ci la ñuy Waaw kay.
war a dem bisu penc. Taxaw bisu taxawaay ba.
Bisu taxawaay.
Muy yomal xiyaama.
Tàngaay woowu ci lañ ne nag, ci la nag Yàlla ne malaaka bi ñëwaat walaat buftu ba.
Ñu jógati.
Ñu jógati. Fa nit yéen, nit ñeeg jinne yeeg kaña yeeg ñi dee woon, jóg leen.
La ilaha illallah.
Bis bi jot na, jóg leen wuy seen boroom.
Chatatatat.
Eh yéen nit ñi, waay waay, jóg leen. Karaw fu mu saxoon na fa dellu, wee fu mu teggee ko woon na fa dellu, xef bu dañoon, bët ba tojoon, bët bi toj na, xelleeku na, ñeer na, nekk na gaz, dem na. Sa yaram wii lépp gaz la, nekkaat na à l'état gaz, dem.
Gaz yooyu yëpp nag moom la Yàlla di tawaat ndox bu ritax boobu. Maanaam lépp luy particule organique li nekkoon gaz dafay wàccaat nekkaat à l'état liquide, Yàlla wàccaat mu nekk ndox bu ritax. Ndox boobu nag bu dalee ci kaw suuf si nag, jaxasoog suuf si nag, commencé waat molécules yi commencé reconstitué wu waat.
Kenn ku ne la nga moomoon ñëwaat ci yow.
Ñu dellu si waat ci yow. Jëmm yi commencé dina ñax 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 ñax.
Jalla jalaaluhu.
Ba nekkaat nit ñi pëqat boqee ko ci biir pënd bi, jóg taxaw ni taqrib. Nga gis nit ñiy dox nag sawaay mel ni ku màndi, ku ne kayang kayang ngi naan nii jànnaxe, parce que li ngay gis dafay dépasser l'imagination.
Xam-xam da koy passé.
Daf koy passé.
Day passé xam-xam.
Day dépasser logique, day dépasser souffrance. Sa xel rek mënul dékku souffrance bi, waxuma sa jëmm, sa xel mënu ko dékku, dafay dépasser les bornes, dafay dépasser les limites yi nit mën a comprendre. Moo tax boo gisee safara da ngay say, da ngay gis nit ñi di say, gis laa gis gi.
Gis ki rek.
Gis gi, waxuma buñ ca duggee, buñ ko gisee dañuy say di xëm, ñi mel ñu dof yuuxu ndax gis gi ñu gis jahanama. Ndax melokaanu jahanama boo ko gisee maanaam da ngay dee sur le coup, mais malheureusement foofu mënatoo dee. Loolu mooy problème bi. Mooy foofu mënatoo dee, mais sinon kon da nga doon dee sur le coup, paaf, sa xol bi day sote génn.
Du ko attan.
Sa xol bi ci boppam day goxeeku rek génn paaf, ndax tiit bi ngay tiit.
Te wax nañ sax ni li muy raglu raglu dañ koy jéng moom safara, dañ koy jéng comme ki yor xaju berger allemand. Dañ koy takkee noonu. Malaaka yi téye ko, mais teewul day buur rek bëgg a.
Waaw, song Léegi bu ñu dekkee nag ci kaw suuf si taxaw, ku ne xulli bët.
bëgg di song nit ñi. La ilaha illallah.
Ci la ñuy nag soog ni fii du yomal xiyaam, kaay ñu yóbbu leen fi ñuy jëfee yomal xiyaam.
Kon fi ñuy dekkee ak fi taxawaay bay amee du benn.
Déedéet. Ñu yóbbu ñu nag fa taxawaay ba amee, moom mooy ardu zimzim boobu ngay dégg. Yawma tubaddalul ardi
xayral ard
wa samawaati wa barazu lillahi waahidil Loolu leer na.
qahaar.
Bis bu ñu échangé suuf bi ak beneen suuf muy ardu zimzim boobu, beneen planète la.
bu dul
Am na ñoo xam ne am na benn planète errant boo xam ne mi ngi wër ci côté yi, planète bu rëy la, bu mag, bu xonq. Am na scientifique yuy wax loolu, xaw ma ba xam boobu ardu zimzim la ou pas. Mais mi ngi taxawaalu di wër ci sunu côté grâce sunu système solaire bi, mi ngi koy wëndeelu di dem ak a ñëw. Day toog ay centaines de milliers d'années traversé fi jamaat yoonam.
En tout cas sunu baay Alxaaji Mbay doon bi muy tàgg sëñ Babacar dafa ne ko ardo zim zim duñu contre Ababacar.
Wallahi, ardu zim
zim duñu contre Ababacar.
Ababacar.
Di ko daan nga waa ardu zim zim duñu contre Ababacar.
Déedéet.
Kon loolu mooy dëggal ni kon
ay malaaka ñoo fa nekk yi nga xam ne ñoom ñooy àtte nit ñi, ñooy jéngaate, ñooy def problème yu mbir yomal xiyaam yi, ñoo koy gérer. Ñoo nekk ardu zim zim, ñoo fa toog ñoom jaaxaan di xaar, yàkkamti lool nag. Yàkkamti lool nit ki ñëw ba ñu la kirtib. Da ngay gis malaaka bu mel ni ab gratte-ciel rek ci sa wet, bu taxawee sa wet day mel ni ab immeuble, mais doo mën a comprendre melokaan bi mu am, melokaanu lan la. Malaaka boobu rek gis ko rek da lay rey, mais malheureusement munoo dee. Xam nga tiit goo xam ne moo tax Yàlla di ko tuddee bisu tiit ba, tiit gu dépassé tiit, tiit goo xam ne nit attanul boobu tiit.
Waaw, bu dépassé tiit. La ilaha illallah.
Moom la ñuy tiit, tiit goo xam ne maanaam yow at tiit gi rek ci boppam attanoo ko. Waxuma nag li nga xam ne moo waral tiit gi, loolu waxuma ay waxam, mais tiit gi ci boppam rek attanoo ko, daf lay rey, mais malheureusement doo mën a dee. Moo tax bu Yàlla nga gis ni ci mel ni ñu màndi, fekk màndi
Fekk màndi wuñu. Wa maa hum bi sukaara, wallahi mbugal mi tar rek.
Wallahi.
Waaye ñu mel ñu màndi te màndi wuñu.
Sukaara màndi wuñu de. Léegi nag ñooñu bu ñu taxawee foofu, ñu indi ñu ardu zimzim, Yàlla soog a commencé nag léegi wa isal ardu muddat, soog a commencé isa samaawun shaqat, soog a commencé isa samaawun fatarat, soog a commencé isa shamsu kuwirat. Est-ce que gis nga? Léegi nag yooyu nag axiru zaman boobu, cosmique boobu, planétaire boobu mi ngi soog a jeex complètement, mi ngi soog a tukki nag moom léegi. Maanaam ñun bu ñu dekkee ba pare la alam bi di soog a tukki.
La Ilaha illallah, kay.
Est-ce que comprendre nga? Bu ñu dekkee ba pare la alam bi di soog a tukki. Léegi nag bu ñu eggee ba taxaw ni ñëpp fekke ko, témoin oculaire, Yàlla soog a commencé isa samaawun shaqat wa azinat li rabbiha wa uqat wa isa al ardu muddat wa alxat ma fiha wa taqalat wa azinat li rabbiha wa uqat isa samaawun fatarat wa isa al kawakibu intasarat isa samaawun shaqat wa azinat li rabbiha wa uqat.
Peeral jant bi, peeral biddiw yi, lépp toj.
Lépp, wallahi.
Ñu fas yéene nag kenn ku nekk la nga jëfoon ñu jox la nga fas yéene dem na fa.
Dañuy gis rek asamaan si, univers bi di disloqué wu, Di seey, di seey, ngay gis benn lëndëm buy ñëw, lëndëm. Ñun fi ñu taxaw ci ardu Zimzim yëpp di ko xool, ñu génnee ñu ci alam bi, Yàlla ñuy gis ñun ñëpp, ñu gis alam bi ni muy détérioré di yàqu, di jeex, di seey, di seey, di seey ba ni taras, mu jeex tàkk, néant absolu. Ardu Zimzim nag soo ko dugg ci beneen dimension, muy beneen univers bi nga xam mooy univers u aljana. Moo tax Yàlla ne la daw leen ngeen uti aljana joo xam ni moo gën a rëy asamaan si ak suuf si. Siiru, daw leen uti ji ko. Aljana boo xam ni Arduha, yaatuwaayam moo gën a yaatu asamaan si ak suuf si waay.
moo gën a rëy.
Parce que beneen univers la bu gën a rëy suñu univers. Yow ma tubaddulul ard wa samawaati, bis bu ñu remplacer suuf si ak beneen suuf, asamaan si ñu changé ko, indi yóbbu leen ci beneen asamaan, mooy beneen univers.
xayrul ard
Moo tax le multivers am, les univers parallèles existe na, c'est quelque chose de réel.
Est-ce que
Donte ni Seydi Hadji Malick wax na ko, scientifique yi wax nañ ko, mais c'est la preuve que ni aussi am na. Seydi Hadji Malick wax na ko: xuyunul arwaaxi
min nuuril hudan bajasat fa innahu jinsul a'la maadinu sutumi.
Waaw, donc univers yëpp dañuy ay univers yu bëri la. Gis nga sunu univers bi benn.
Inna al awalima aaliha, ah d'accord.
Inna al awalima, waaw, inna al awalima aaliha wa saafilaha.
Ashiatun talaat min afdali nusumi.
Li wa saafilaha ay univers la.
Aaliha wa saafila kon.
Waaw.
Ci kaw.
Waaw.
Am na ay yeneen univers yu fa nekk.
Waaw.
Ci suuf am na yeneen univers yu fa nekk.
Moo tax ma ne sunu univers bi benn bulle bu ndaw la ci biir benn univers boobu, ci biir beneen univers boobu, ci biir beneen univers à l'infini. Est-ce que comprendre li ma wax?
Ah kay.
Sunu univers bi benn supernova la rek ci biir benn univers. Dafay mel ni benn biddew bu explosé ci biir benn univers wala ci biir benn galaxie. Galaxie boobu nekk ci biir benn univers, univers boobu nekk ci biir beneen univers. À l'infini. Mooy espace yooyu mu lay wax di wàcc, manzilaak, minnatoog, shaatoog, Shafaatoog, rahmaak, yooyu ay univers la, ay univers, ay univers yoo xam ne benn bu ci nekk day tuuti ci biir ba ko ëmb, dafa day insignifiant ci biir ba ko ëmb.
ak rahma. La ilaha illallah.
Est-ce que comprendre nga?
Ah kay.
Ok, la yooyu nag ruux yoon bi doon wër. Moo tax boo gisee ni ko Seydi Hadji Malick di expliquer, lim bi day wàññeeku. 12 000 ans la fa def, def fii 11 000 ans, def fii 10 000 ans, parce que masse bi day wàññeeku.
Day wàññeeku.
Day wàññeeku. Donc bu tawaaf yi gën a rëy 12 000 ans, bi ci topp da koy tawaaf 10 000 ans, bii da koy tawaaf 9 000 ans, bii da koy tawaaf 8 000 ans, bii da koy tawaaf 7 000 ans, 6 000 ans, 5 000 ans, 4 000 ans, 1000 ans. Moom la tawaaf dernier univers bi. Bàkk fa Yàlla, subuuxun xuddoosun Rabbul malaayikati wa Donc univers yooyu am na ci yoo xam ne nag fa la aljana nekk, mooy univers bi aljana nekk.
rabbul malaayika wa ruux. wa ruux.
Am univers boo xam ne fa la jahanama nekk. Moo tax dafay am benn séparation.
Ah kon bokkuñu.
Déedéet, bokkuñu univers sax, bokkuñu sax univers. Aljana ak safara bokkuñu sax univers. Benn univers la buy duplier wu, buy diviser wu, comme benn molécule buy diviser wu, ñu détaché ko.
D'accord.
Bi nekk jahanama, bi nekk aljana. Ñi dugg aljana dugg nañ ci univers boobu, ñi jëm safara dugg nañ ci univers boobu, dootuñu mën a laale.
Kon nag diggante bi kon mooy laaraaf.
Laxaraaf mu nekk ci diggante ba. Dootuñu mën a laale. Univers boobu ñu dugg nag, beneen réalité moo fa am bu aljana bi. Beneen univers la, beneen monde la. Particules yi ni ñuy comporté woo foofu, les molécules, les gaz, les atomes, la matière, ni muy comporté wu ak ni ñu ko xamee fii bokkul. Foofu ça n'a rien à voir. Dafay mel ni ñun univers bi ñu dëkkoon ay mbalit la, mbalit. Bëri nag ay pureté la, lu sell la. Molécules yi ak yooyu ni muy chatouiller, ni muy laale yaram, ni muy dundale nit, ni muy dundale ruux, ni muy dundale yàpp ak deret bokkul. Ni nga koy savourer, ni mu lay plaisir yi mu ëmb ci boppam, bànneex yi nekk ci mim bokkut ak yi nga xam. Yu dépassé l'imagination la, yu dépassé l'entendement la. Moom ngay nekkal en contact ci sa jëmm ji fépp. Moom la ñuy dund foofu.
Yàlla nañu ko Yàlla may.
Boobu.
Yàlla nañu ko Yàlla may.
Waaw.
Yàlla nañu ko Yàlla may. Dafa mel ni professeur, waxtu waa ngi daw.
Alaaji Malick Dieng moom bu joxewul lu bari dama ko taxawal na le xaar.
Même Ibrahima mi xam naa ni boo wetul dinañ ci am, dinañ ci jàppate ma am foofa. Macha allahu taala, waxtu waa ngi dem, mais professeur, ñaa ngi waajal nag conférence bu mag boo xam ni incha allahu taala yaa ngi war a waxtaanee voyage bi nga xam ni moom la Zil Xarnayni def. Te loolu gars yi soxla nañ ko. Loolu nag le 25 Juillet lay doon ci Grand Théâtre.
juillet.
Loolu nag xam naa ni képp koo xam ni soppee professeur nga, professeur mës na laa bégal donte ne benn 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 waxtaan bu mu mës a def nga bég ca. Loolu professeur mi ngi la ci invité Te du moom rek moo koy def, ndax da ci invité ay borom xam-xam, mboolem universitaires yi ne ci àdduna bi ba bitim réew, Touba, Tivaouane, mboolem universitaires yi dana am ay borom xam-xam yoo xam ni daañu ko teewee incha Allah. Kon xam naa le 25, le 25 moom.
Juillet.
Le 25 juillet. Xam naa ni ca Grand Théâtre du yomb incha Allah, du yomb. Xam naa ne du yàgg ngeen gis bande annonce bi di jàll ak affiche yi ñu jox leen ko incha Allah, ak carte d'invitation yi ak ni muy demee. Lépp daañu leen ko leeral incha Allah. Kon daal na ko ñëpp waajal te bàyyi ko xel le 25 juillet.
Waaw xaaj Ndiaga, le 25 juillet vraiment yaakaar naa ne musuma taxaw ni ñëwal leen ma sama.
Waaw, déedéet, yaa boobu te kenn ko sa bés nga am nag.
sama Waaw kay.
Te yaakaar naa ni chaque jour dama ciy xuloo moom, dama koy wax ne ko yow ku woote nga jóg.
Wallaay.
Waaw, moom yemul ci télé bi, professeur Madiama yemul ci télévision bi. Képp ku xewle ak noo mën a xewle, du xeeb sa xew. Ak loo mën a xewle, léeg-léeg sax mu xuloo ci ak man, ndax man damaa xaw a tayel. Waaw, damaa xaw a tayel, mais moom dëgg-dëgg lu nit xewle xanaa mu ñàkk ko yëg, mais su ko yëgee, même su ko yëgee ci keneen sax, te mu yëg ni soppeem nga, da lay defal surprise, bett la. Kon nag nit bu lay defal loolu, yemul ci jàngal la, waaye di la fekk say bés. Loolu nag dana baax. Moo tax bu wootee te benn bis boobu la am, mi ngi doog a woote bésam, te nit bésam la am, kon nag ko ñëpp fonkale incha Allah 25 juillet. Incha Allah.
Incha Allah dinañ ci waxtaanee les voyages de Zulxarnayni. Pourquoi les voyages de Zulxarnayni? Moom lañ jël comme thème boobu, bëgg ko fa développer, parce que li mu ëmb dafa bëri. Moo tax astronomie mi ngi ci, métaphysique mi ngi ci, espace temps mi ngi ci, existence de vie extraterrestre mi ngi ci. Donc yaakaar naa ne journée lay doon boo xam ni boroom xam-xam yi nekk Sénégal, yi nekk ci université yi, université Touba yi, université de Dakar, université Gaston Berger, ak boroom xam-xam yi nekk ci Sénégal yëpp, dina leen neex, dinañ ko mën a partager ak ñoom, parce que dañuy am possibilité ñoom ñëpp mën a exprimer wu, mën a poser question wala mën a contribuer. Ce qui fait que ni ñu développer voyage yooyu, c'est des voyages intersolaires. D'après ni ko Alxuraan waxee, parce que dafa am benn Américain bu ko weddi, ni le Coran dafa juum, dafa wax ni Zulxarnayni dafa dem ba fi jant bi di so, alors que jant bi sowul fenn. Le Coran dafa juum, loolu la wax benn musulman. Musulman bi am problème pour tontu. Ni ko non, Zulxarnayni dafa gis géej gi, jant bi di so, mu mel ni. Waaye ni ko non, mënoo maa wax mu mel ni. Parce que Alxuraan dafa précise. Hatta iza balaxa maghriba shamsi. Yamu ca, mu ne waaye wajadaha te fi taxrubu aynan hamiya. Ba dox ba fi jant bi di so, mu fekk benn déeg bu tàng boo xam ni ci la jant bi dugg. Loolu la Alxuraan wax. Mu ne ko loolu la Alxuraan wax, kon mënoo ni mel ni dafa mel ni ginnaaw géej gi. Donc mu xawoon am problème ci ñoom, ñu bari mu xawoon leen jaaxal. Te incha Allah loolu ñu bëgg nag décortiquer ko, leeral ko d'une manière objective, scientifique et non d'une manière subjective. Il y aura forcément de la philosophie, il y aura de la métaphysique, forcément mënu si ñàkk. Mais de toute façon journée bu passionnant lay doon ci xam-xam, ci bépp nit boo xam ne bëgg nga xam-xam, am nga passion astronomie, am nga passion science, boo ci ñëwee incha Allahu di nga am satisfaction bu baax a baax a baax baax. Ñu ngi ciy invité tout le monde. Bépp nit bu mës a déglu Haj Madiama, maa ngi bëgg sama jour boobu na nga ci Incha Allahu.
nga teewe ko.
Foo nekk ci Sénégal nag, quatre, 10 régions, xaw ma 12 régions, 14 régions Sénégal yëpp, incha Allah bépp nit na la jaral bis boobu le 25 juillet na nga ñëw fekke ko ci Grand Théâtre incha Allahu.
Grand Théâtre bu Dakar.
Bu Dakar.
Ba ñu nekk bitim réew sax nañ jël avion yi wàcc si Dakar.
Évidemment.
Incha Allahu taala ñu ngi ciy invité ñëpp di ko bàyyiloo xel ñëpp waaye.